Pour xeex coronavirus ba léegi, doomu aadama yi dañoo bàyyeeku, yaakaar na lii di jàngoro coronavirus maanaam jóge na si dëkk bi. Ñu gis ne ba léegi doomu jàngoro baa ngi si dëkk bi, transmission communautaire baa ngi si biir dëkk bi. Kon waa ECOS ñoo lëkkale district sanitaire Kër Massar ak commune Malika di leen ñaax mooy li nga xam ne mooy transmission communautaire, muy doomu jàngoro.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd Siré Ndiaye, nekk responsable si organisation bi ñuy wax ECOS. Waaw, merci. Donc ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañuy wax ni rek tey dañuy ak jógoon ànd ak ñi nga xamante ni mooy pratiquement les membres de l'organisation pour def suñu démarrage programme bi ñuy tuddee programme bi nga xamante ni moo jëm si xeex li nga xam moom la les maladies tropicales négligées. Mais xam nga contexte bi ñu nekk ni, mënuloo wax les maladies tropicales négligées sans pour autant nga wax si feebar bi nga xamante ni mooy mbas mi, muy Covid 19. Donc tey dañu def benn lancement, tuddee ko benn caravane boo xamante ni dañu bëgg a sillonner, commencé ko si commune bi, dugg dans les différents quartiers yi nga xamante ni ñoo nekk si commune bi, essayer ñaaxaat askan bi par rapport ak relâchement bi ñu constaté depuis bi ñu feebar bi commencé. Nit ñi gisoon nañu ni amoon effort yu ñu doon def si wàllu takk masque yi, si wàllu raxasu bi, tout ça, mais dañu gis ni ak approche Tabaski bi am na ay risques yoo xamante ni feebar bi mën na ko gën a propager wu. Donc ñu jóg pour def benn caravane de sensibilisation, ñaaxaat askan bi par rapport ak li nga xamante ni mooy mbas mi. Donc loolu mooy suñu objectifu activité tey fii si Malika. Gëmul feebar bi, am na sax ñi nga xamante ni ñoom jëluñu benn mesure, mais ñun suñu warugar mooy en tant que acteur communautaire, en tant que organisation, dañu war a continuer comme ni ñu ko doon defee si yeneen feebar yi, di continuer di ñaax askan bi, parce que changement de comportement mënul nekk si benn fan. Dañuy continuer di waxtaan ak askan bi, di leen ñaax par rapport ak li nga xamante ni mooy mesures yi nga xamante ni moom lañ santaane.
Waaw, asalaamaaleykum. Donc ñu ngi lay remercier si opportunité bi. Donc Moustapha Sène, nekk chargé de communication organisation ECOS, nekk en même temps acteur communautaire si commune Malika. Mooy delluwaat xamal nit ñi, parce que ñu si bëri si askan bi dañuy yaakaar ne vivre avec le virus maanaam mooy tekki masque yi, maanaam mooy kenn ku si nekk aussi nga def la la neex. Donc ñu fàttaliwaat nit ñi ne à chaque fois, heure bu ñu xëyee, dinañ gis ne maanaam nombre de morts yi dafay yokku, dinañ gis ne nombre cas communautaire dafay yokku, ñi nga xamante aussi dañu am doomu jàngoro bi maanaam dañuy gis ne dafay yokku. Kon ñu fàttaliwaat nit ñi ne vivre avec le virus, ça ne veut pas dire que bañ a takk masque yi. Xamal leen ne fépp foo xamante maanaam nit a nga fay dem, doomu aadama nga fay dem, dafa war a sàmmonteeg le port des masques, raxasu ak saabu wala utiliser gel. Donc loolu lañ bëgg a fàttaliwaat nit ñi, ñaaxaat leen si Tabaski bi ñuy dem, pour nit ñi wàññi saafonte bi, parce que gis nañ ne Tabaski donc nit ñi dañuy faral di saafonte si daral yi nga xamante aussi nit ñaa fay maanaam di jënd xar. Bon, ndaje yi ak marché yi, ñu gën leen a ñaaxaat bu baax a baax ba kenn ku si nekk boo mënul toog sa kër aussi, booy dem maanaam nga sàmmonteeg li nga xamante mooy le port des masques. Donc loolu daal foofu lañ bëgg a accentuer sunu communication.
Alioune Dia, conseiller municipal Malika. Waaw, initiative bu rafet la, ndax ñun mënuñu ko defal suñu bopp. Donc bu ñu gisee ñoo xamante ni doon organiser wu pour dugal seen loxo ci xeex bi ngir gën a sensibiliser nit ñi, loolu vraiment duñ def lu dul di ko rafetlu quoi.
Bul nuyu kenn, bul lëng kenn, bul gën kese ndax bëgg génn, bul sëkkat fépp fu jege kenn, sa loxo set.
Waaw.